ناديت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان، حمدت حمدا يسوس سرمدا، لغيرنا إبليس سوقا أبدا.
Voilà, monsieur Mamadou Diop, secrétaire départemental Croix-Rouge Mbacké, ci ndigal sunu président El Hadj Mbaye Sall bi jiite Croix-Rouge départemental bu Mbacké ak Touba. Comme ni nga ko waxee rek, chaque mois de Ramadan sunu mbokk Hizbut Tarqiyyah yi dañu daan jox ab bataaxal jaare ko ci préfet, sous préfet bu Ndam, sàkkoon ci Croix-Rouge ci ñëw fi ànd ak ñoom ci liggéey bi, jàppale leen ci biir résidence bi. Sunu mbokk yi nekk ci jumaa ji itam di daayira Xidma, ñoom itam demandé woon Croix-Rouge pour ñu jàppale leen ci liggéey biir jumaa ji. Looloo tax ngay gis depuis premier jour ba ba tey, chaque jour lu toll ak juróom-ñaari éléments yi Croix-Rouge ba 10 éléments yi Croix-Rouge di leen monter ci jumaa ji ci béréb yi wute. Kii laa man di Abdoulaye Seck mooy jiite liggéey boobu noonu ànd ak ñoom. Ñeneen ñi day nekk ci biir salle bi sëñ bi nekk ngir di taxaw ñi nekk foofu ci am malaise wala leneen. Ñenn ñi nekk ci biti, mooy fii ci buntu bi ak ci biir cour bi. Ñenn ñi nekk ci ëxlu café, mooy fi nga xam ne fa la ñuy defaree café yi. Am na ñoo xam ne ñooy nekk suñu mbokki Baay Faal yi, ñoom itam dafa taxaw fi ñuy joxe ndogu yi. Limba di 10 nit par bis durant weeru koor gi yëpp. Moment bi ñu defee lool, yeneen juróom-ñaari nit wala juróomi nit ñoo ngi ci jumaay Tuubaa ji, ànd ak daayira bi, ànd ak ñoom ci ndog yi, ànd ak ñoom ci fi ñuy defee waxtaan yi ba ñuy jël xéwal yi. Saa suñ fi ñëwee 4 heures ci ngoon la ñu ñëw, maanaam 16 heures, ba ñu fiy jógee dañuy julit gee ba julit naafila, soog di àndaat ak ñoom ñibbi. Lii daal la ñuy jàppoo ci weeru koor wi ci diggante résidence ak jumaa ja. Bépp tolof tolof bi fi am rek, Croix-Rouge mooy intervenir, évacuer ko, yóbbu ko bérébu hôpital bi la gën a jege, wala mu yóbbu ko infirmière bi nekk ci biir jumaa ji, wala infirmière bi nekk ci biir résidence, ànd koog district bu Touba, docteur Ndeye Maguette jiite ko. Lii daal moo doon waxtaan bi, ànd koog waa police, waa SAMU national ak waa sapeur pompier, lépp ngir liggéey bi mën a ñoŋ la. Bii mooy ñeenteelu at ñu koy def, incha Allah rabbi, ci ndigalal xalif général des mourides, jaar ko ci Hizbut Tarqiyyah, mais jaar ko sous-préfet bu Ndam, mu wax si sunu président El Hadj Mbaye Sall, ñu ànd koog Lat Seck moo géré fii, mi ngi ni taxaw ci biir jumaa ji. El Hadj Fallou Sylla moo ko géré, moom itam ànd ak ay éléments ñu liggéey ba weeru koor jeex. Loolu lan sàlloo def. Voilà, métti na, méttiwul, méttiwul, ndax Croix-Rouge ñëpp accepté nañ ko, mooy nit ñi xam nañ ko, muy suñ mbokki isbu yi xam miin nañ ko, ndax ñoom danoo jàng xam yu bare bare. Suñ mbokki Baay Faal itam miin nañ trop, xam dañuy daje ci liggéey. Kon fépp foo xam ne dem nañ fa rek, liggéey bi day yomb ci ñun. Moo tax liggéey bi méttiwul. Jumaa ji itam, wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci biir jumaa ji sàlloo na naa waromaay jumaa ji, ànd na ñoom ci liggéey bi ba niñ ko bëggee. Moo tax méttiwul. Métti na mooy que ne ci weeru koor la nekk, ku xam liggéey bi koor xam ne métti na, surtout ñi ngay am ñuy soxla ndimbal, dañuy sonn, nga war leen a meeb, yëkkati leen, yóbbu leen ci béréb bi, jëlee leen ci béréb bi, yóbbu leen ci beneen béréb. Diggante boobu nag dina xaw a métti, mais comme formé na sunu ndaw yi ci loolu, muy góor ñi muy jigéen ñi, ba Yàlla dogal na ñoom ñëpp apte nañ ci loolu physique, apte ci xam-xam, apte ci xol bu ubbeeku, ba liggéey bi dañ ko def anam ni ñu ko bëggee. Moo tax daanaka métteetu ci nun, ndax xam-xam bi mi ngi fi ak jot gi ak bëgg gi. Voilà, une bonne question. Conseil bi mooy soo wooree Touba tàng na, soo demee ba sentir ne nekkatoo, yaa ngi am ay malaise wala ay céphalée, maanaam ngay miir wala sa bopp di metti, li lay conseil mooy nga dem toog reposé wu. Bul topp sa bëgg-bëgg, sa xër-xër ba dem, mais da lay conseil nga dem ci béréb bu xaw a aéré, bu sedd te dal, nga tëdd fa diir, allongé wu, jaaxaan, téenal sa bopp, gëmm say bët lu toll ak 5 minute. Soo ko defee mu deñ. Soo naccee ci dagg-dagg gaañ-gaañ yi, dañ lay wax nga dem ñu gaaw arrêté nàcc nàcc bi, mais bul topp tàngaay bi ak sa bëgg-bëgg, deret ji tuuru ngay dem, ndax day dem ba ngay miir, soo miir da ngay daanu te mën naa jur leneen. Soo dogee itam, bul topp ndox mu bari mi di naan, bul topp yenn kii yu diis yi, lekkal lu yem, doxal ba digérer, ngay soog di lekkaat ak lekk. Loolu daal la ñuy conseil nit ñi ci koor gi ak ci bala ñuy rogu. Merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax. Comme ni mu ko waxee rek, daanaka moom mënoon naa wax lépp, ndaxte ci ndigal rek la ñuy waxee, muy ndigalu président, te moom mooy secrétaire général. Donc kon bu ñu joxee pour ñu wax, xëy na dafa bëgg a yaatal rek, waaye lépp matoon na. Comme ni mu ko waxee rek, noonu la ñuy liggéeyee ci biir. Léeg-léeg ñu day fekk ñoo xam ne dañuy amee ay malaise ak yooyu, ñëwoon na ci. Daanaka li ñuy tënkaat ni mooy li mu waxoon rek. Am nañ fi problème wala loolu moom amul, amuñu fi benn problème wax dëgg Yàlla, ndaxte bi ñu ñëw séntu woon nañ lu gën a metti li nga xam ne moom lañ fi fekk. Ndax saa yu ñu départ, loolu bokk na ci li ñuy formé, la ñuy fekk day doon loo xam ne lu metti lay doon. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek mu fekkee ci ay ati at. Vraiment intervention nag bëri na, sànq laa koy jox rapport bi nii, yaakaar naa fi ñu nekk rek ñu ngi ci 13 wala 14 intervention yoo xam ne sànq lañ defar rapport pour jox ko pour mu mën a xam moom li nga xam ne moom la ñu liggéey fii. Nga xam ne chaque jour moom aussi superviseur la, su ñëwee ak su ñëwul, parce que su ñëwul dana woote xool ci lan lañ nekk, parce que moom mooy jëwriñu tool bi daal, moom la ñu mën a wax. Voilà, merci.
Jërëjëf.